Xool départ ba nga may woo heure booba laa yeew. Waaw, maa ngi nuyu nag sama commandant koñ. Boo gisee man la wóolu ma ko ci démb, jaar naa fa, maa ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi koy fay.
Waxtaan nañ lu yàgg ci mbiru sama papier yooyu ma fi doon wax. Fekk naa ko fa démb parce que depuis booba nekk fi woon.
Waaw waaw.
Mu nekk ku baax, nekk dongal daara. Xam nga nag dama leen ak yoon fi daan ni bu feeñul damay tëgg ay kasaral. Xam naa dañoo foogoon damay commencé ci bis booba, moo tax ma ni wóoluma ko ca la ma dal. Mais ñu ngi koy nuyu, wax dëgg Yàlla ku baax la, waxtaan nañ démb lu yàgg. Mu nekk nitu daara vraiment, nekk ku oyof. Waaw, vraiment. Mais Alaaji, démb daal, dëkk bi boo yeewoo, même bu doon da ngaa nelawoon xamoo li xew, soo yeewoo à travers internet di nga yëg ni gars yi démb fu nekk tëgg nañ fa boole. Am na ci benn taxi man nag, xam naa moo gàddu ndam la. Man woo defe naa yónnee naa la vidéo. Yow amul leen looy def lu jël ak kubéer takk ko ci sa boota di dawal ay xel muy xarang-xarang. Loo jàng ci bisu démb bi bala ñoo ñëw ci ñamale gi ma jox la ko. Incha Allah, li ñu bëgg a waxtaane tey jii, daañu xaar ci Cour suprême tey jii li nga xam ne mooy dogal bi mu war a wàcce ci parrainage yi. Su fekkee ni dafa wax ni parrainage dañ ko fiy jëlee ci wàllu élection yi, kon dañuy dàq élection yi di am. Ñu bari nag gis nañu tey Abdoulaye Tine bi mu xëyee wax na ci wàllu ñu dàq élection yi. Ñu ni nag su fekkee Cour suprême tey jii la génn na wax ni daal dañoo war a tuxal wala dañ fee war a génne parrainage, élection yi moom kon dañ koy dàq ba jëmi jamono. Su fekkee nag dafa saxal ni parrainage bi dañ koy dëggal, kon élection yi jàpp nañu dina am. Loolu moom la ñuy mujjee, waaye bésu démb bi noo ko gisee?
Waaw, bisu démb bi de bis bu am solo la.
Am solo.
Waaw.
Tëgg mu dul dakk.
Ci réew mi.
Tëgg.
Waaw, parce que tëgg mi, bu nit ñi naan tëgg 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 rek, day mel ni nit ñi dañoo xëy rek di tëgg. Tëgg mi dafa am lu ko waral. Waaw, dafa am ku woote, muy Ousmane Sonko. Dal di ne ku àndul ci ni Macky Sall di doxalee, ñi ngi lay wax ne la àllarba ca ngoon 20 heures ñu tëgg ay casserole ba 20 heures 10. Donc maa ngi dégg ñenn ñi di tappale naan tëgg mi bari na waaye pogi bari na. Woo nit ñi ne kaay leen ñu fo sax, nit ñi ñëw yombut.
Dëgg dëgg de.
Yaa ngi dégg? Woo nit ñi nekk da ku même ku bëggoon a fo, di woo nit ñi ne leen kaay leen ñu fo, nit ñi wuyu si la ci mpo dafa yombut. Nañ jàpp ni li xew, bu ñu jéem a jàdd ci beneen yoon di wut lay. Xam nga gars yi moom lépp lu xew danañ wut lay. Ginnaaw buñ nee réussir na it, dañ naan réussir na, waaye googu ñu ciy dugal, c'est pour yàq li xew, waaye mënuñu cee yàq lu day tarafetaraay ni. Defe naa ni daal ki war a décortiquer message bi
mooy
mooy le président de la République mi nga xam ni envoyé nañ ko message fort, askanam envoyé nañ ko message bu am doole. Na jéem a décortiquer message bu te bañ a déglu ñenn ñi naan ko ñi doon tëgg waaye am caaxaan ak ay kiit. Na moytu ñooñu te xam ni li biir mooy te leer mooy liñ leen woowoon wuyu si nañ ko. Loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Na bàyyi xel bu baax ci message boobu nga xamante ni bi sénégalais yi ñoo ko defal.
Ñoo ko defal.
Parce que message bi wër Sénégal. Loolu nag am na yeneen yu muy montré sax, yeneen yu muy wane.
Sama benn xarit démb dama ko woo Touba. Ma ne ko waaw, yéen ba respecté ngeen digal yi, ba tëggu leen? Mu ne ma gaañi de tëgguñu, waaye dem nañ ba Mbàkke.
Dem nañ Mbàkke tëgg.
Tëgg nañ ba 20h10 ñu dellu si waat toog.
Waaw, loolu da la loolu la rek, respecté ndigal li ca dëkk ba. Waaw, noonu la, loolu moom kii la. Macha Allah.
Ayca, Cour suprême tey jii war nañ koo xaar, Alaaji. Gannaaw ba nag bu dee daal nee na lii di parrainage, ñu bari jàpp ni dafa am ñu ñu bëgg a galgal ba tax ñu indi ko fi, te moo fi indi sax jafe-jafe yi am ci élection yi. Su dee génn na daal moom Cour suprême daal di koy dàq daal, élection yi mën nañ jàpp ni du am. Gannaaw ba nag Ablaye Tine moom ma ngay wax ak.